Dikkati na Tribune yéen kan corruption gañ doon wax ne dañoo ger ay magistrat ca Conseil constitutionnel. Coow li ma ni dekkiwaat na ci réewum Sénégal. Coowal magistrat yi nag dekkiwaat na te Doudou Wade moo ko dekki fa Yàllaahu. Yéen kaayub dee média bi naan maan dossier bi nag mi ngi ni déjji dee jaaral ci table bi. Dossier boo xam ne nag ma ne see bañ a wax moom secrétaire général adjoint bu Parti démocratique sénégalais xam le ca saline dëgg-dëgg coow li nag faaw mu leer. Coowal ger gii nga xam ne waxoon nañ ko ci réew mi ma ni na leer. Problème lañ ko defoon ci réew mi ba bëgg a dàqee élection, ma ni la saafara gi na ñëw. Mënuñoo jël ay magistrat yu toll ni yu nekk ca Conseil constitutionnel jiiñ leen ak ger. Tey jii ñuy fàtte fàttelu ci réew mi mënta nekk. Su nekkee ni nag la ñu wax ne ger daf ca amoon ba bëgg pëtëxal ay candidat duñ ko leeral. Doudou Wade naan waaye waxit ci loi bi nga xam ne daanaka immunité présidentielle lay daal di tënku. Las yéen kaay naan kon en tout cas président Diomaye wax na ci lépp barki démb ban ko laajee. Fàttee wax nag ci dil biñ koy jiiñ diggam ak président Macky Sall, fàttee wax ci coowal amnistie, fàttee wax ci franc CFA, fàttee wax ci appel à candidature yi nga xam ne diggee woon nañ ko ci yenn ci poste yi. Laas naan maan moo taxit APR ay uppercut yu mat sëkk la leen yóbbal yóbbante galgal ubul lamb. Bés bi le jour naan maan en tout cas moom APR ci boppam cerek tam xarit régime bi niki tey xajamal na ko. Seydou Gueye naan su amul fond politique fan la jëlee koppar gu mu jàppalee nit ku feebar? 100 fan yii daanaka tële la, wax ju bëri la, waaye tam pëcc xoola. Thierno Bocoum naan moom Ousmane Sonko pression tax mu deltu ginnaaw ci 15 ci weeru juillet bi. Moom président Diomaye nag dafa tabb boppam nekk ab président intérimaire, amul projet waaye deal moo am. Le Quotidien naan kon 100 fanu Diomaye bàjjo bi diggante Thierno Bocoum ak waa APR ma ngay saf sàpp. Critique yéene kaay naan maan lan moo tax nag tey jii moom Bougane Gueye Dany mu tebbi fi Ousmane Sonko dal ci kaw président Diomaye? L'évidence yéene kaay naan maan laaj ba kay moom moo di lan moo tax moom Bougane Gueye Dany mu ignoré Ousmane Sonko? Moom jiital Gëm sa bopp les jàmbaar jël na kàddu ci débat boo xam ne daanaka xumboon na dagan ci réewum Sénégal. Lan ca seetlu moom moo di kàddu yëpp président Diomaye Diakhar Faye la ko jublul. Lii di wane ni kon xam na ne Ousmane Sonko du président, te débat bi nag du débat personnel, waaye débat la boo xam ne bi jariñ réewum Sénégal, laaj la yoo xam ne askan wee ci mën a jariñu. Moom politologue bii ne communication daanaka dafa mës a am solo de, waaye opposition mit am solo. La ko daan suuxal moom moo di rhétorique populiste bu Pastef. Tey jii nag ñu nekk ci nguur gi dana jafe lool noppiloo ko. Lii nag wane ni politique gu réewum Sénégal daal dees na ko defaraat. L'Observateur naan kon en tout cas opposition bi diggante Bougane Gueye Dany ak Thierno Bocoum janoo ak président Diomaye ak Ousmane Sonko, combat bu génération la, bataille de positionnement la, waaye nag tension ah ay limite ci boppam ma ngi cay am. Source a naan kon fi mu ne réewum Sénégal ay kalachnikov la ñuy génnante. Turbine yéene kaay naan kon ak di fàttali nag coowi magistrat. Waxtu woowu Libération yéene kaay naan man situation politique bi nga xam ne am na ci déndu Afrique sowu jant, mbootaayu xeet yi ma ne la ràññee na ca Sénégal jël kay ay fleur daal di koy tàbbal sunum réew. Santos Simao njiit la ne ay institution yu solide ñoo nekk ci réewum Sénégal. Institution yooyee ñoo saafara crise politique bi nga xam ne naroon naa am ci réew mi, xàll yoon na ngir ñu tàbbi ci ay élection yoo xam ne tax na nag ba njiit lu ndaw ab président xale nag tabbu ci réewum Sénégal, président boo xam ne boot na yaakaaru réewum lëmm, yaakaaru ay ndawum lëmm, président boo xam ne nag ma nga ñaabar ñaabar rek Sénégal ak i ndawam jëmaleen dëgg-dëgg ci coppite di changement. 24 heures yéen kaay naan kon en tout cas politique gu réewum Sénégal ci boppam la ñu war a defaraat. Ku nekk di wut sak place, lu gaa yi tabax ba mu dëgër ñu tàbbal géej, ay dut juddu, waaye tam-tamante mel ni tulleeg màlle ci réewum Sénégal. Fi mu ne boo gisee Sénégal la ñu Yàlla jagleel moom borom bi subhaanahu wa taala, gis nag ni ñuy doxalee ci wàllu politique daanaka da ngay bëgg gedd jorante xeer yeeg waxante mar day taali mel ni tulleeg màlle ci réew mi. Vox Populi naan man en tout cas APR bilangu 3 weer yu lëndëm këriis ci présidence Diomaye lay woote. Thierno Bocoum naan kon seen nguur gi ci boppam moo bari noo di. Waa Pastef naan dara la président Diomaye wax président Macky Sall appal nan ko 3 weer, moom Sall na génn weddi ni ba muy dem roñ-roñiwul keesu nguur gi yóbbaale. 3 weer nag lañ ko may mu ànd ci ak tontu, lu ko mooy ñu defal ko suñu bopp. L'Indépendant yéen kaay naan kon après rapport jébbal nañ ko premier ministre mu jëm ci contrôle ak vérification yu titre occupation yu domaine public yi. Ku fa am mani la boo tëddee bul nelaw ndax Ousmane Sonko sa kaw. Tribune yéen kaay naan kon Thierno Bocoum it ma ngay naqarlu secteur privé bi nga xam ne ñu ngi koy xoj ba maar day taali ci réew mi. Waxtu woowu moom L'Indépendant ci boppam naan maan maire bu Géejawaay dalloo na ab loobu matériel médical boo xam ne 300 million la ci xayma. Source a naan kon Ahmed Aïdara gannaaw loowu matériel bi ma nga naan Géejawaay dina am du yàgg dara ay service de qualité ci l'hôpital Roi Baudouin, lépp na ngir bégloo waa Géejawaay. Critique yéene kaay naan kon moom Ahmed Aïdara ci boppam yëkki na plateau technique bu Géejawaay. Booba le Point Actu ma nga dikk ci Mohamed Ndiaye Rahma mi nga xam ne coowal ñaari immeuble la amee jafe-jafe ca diwaanu Kaolack. Yéene kaay bi naan man gannaaw ba mu joxe ab caution Banque Fi mu toll nii moom la ñu tuumaal complicité. Juge bu deuxième cabinet ba ko bëggoon teg loxo, ci saa si ñu roccee dossier bi ci loxoom. Moom procureur sàkku daar daar ñu daal di tàbbal géej procédure bi. Ñu jël chef bu centre bu impôt bu domaine bu Kaolack, inculpé ko, teg ab caution ci ndoddam. Fi mu ne nag dossier ba mi ngi ci loxol premier président bu cour d'appel bu Kaolack. Askan wa nekk diggante Sing Sing ak Medina Baye di sàkku ci président de la République mu wax ci coowal foncier ba nga xam ne am na ci diwaanu Kaolack. Waxtu woowu Pape Diogoye Faye ne presse réewum Sénégal bàjjo bi, gouvernement gu fi ñëw jagat-jagatee ba biir weex, waaye du ma sa yegg suuf. Ci Direct News mu fay xam le ni jaareele ko ci Senghor mi nga xam ne fexe woon na ba làqu bind moo amoon ci réew mi, ci Abdou Diouf mi nga xam ne tax nañu déclaré wu bay génn bés bu Yàlla sàkk, waaye tam ci maître Abdoulaye Wade mi nga xam ne daanaka moo libéré presse bi ak média bi, ak président Macky Sall mi fekkee ci jamonoom juddug média 2.0 yi. Amul régime boo xam ne jéemoo jagat-jagatee taskatu xibaar yóbbu ci kaso. Tey jii nag président bi gën a ndaw ci réew mi moo bëgg xoj presse réewum Sénégal. Pape Diogoye naan lii ci boppam moo mënta am ci réew mi. Le Soleil yéene kaay naan kon président boobu it moo bëgg andi ay woto yoo xam ne électrique la, tàbbal ko askanu réewum Sénégal. Vox Populi naan man coow dëgg moo am ca cité Marième Faye Sall yoo xam ne 160 ci ay kër moom la ñu tabaxoon ci programme 100 000 logements. Mbir maa nga amee ca Bambilor. Gaaye nag dégg président Diomaye muy xamle ni askan wi ku ci nekk da nga am droit am dëkkuwaay. Ñu daw nag ubbi kër ya dëkk, dippee ko nag cité ubbi dëkk. Gendarmerie moo leen tàqale ak cité ba. Promoteur ba ci waa Grand Place ne dara. Lii lépp nag nguur gi fi jóge moo ñu ko teg, ndax moo ñu tabaxloo 100 000 logements, ñu lebi banque ñëw tabax. 2 at a ngi nii kër yi pare furaas mani la kenn jéemu ca lenn. Laas yéene kaay naan man tës wi tës wi tës a ngi ca diwaanu Jurbel. Immigré bi 3 at gannaaw bi nga xam ne ay mbokkam gisatuñ ko ba dëjal ko, dafa ne sarax ñibbisiwaat ci réew mi. Bés boobee mu ñibbisi ca lañ doon maye waatub soxnaam ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm te yendoog jàmm.